Yonent sallallahu alayhi wa sallam labat na 32 jigéen. Ñii bàyyi na leen te xarafat ak ñoom, ñii bàyyi na leen lu jiitu sax mu takk leen. Ñi nga xam ne takk na leen bañ do ay jabaram, 12 jigéen lañu. Xadijatu bintu Xuwaylid, jiirab dundam moom rek ay jabar yonent, moom amul wujj. Ba mu dee, yonent takk na Aysatu ak Sawdatu, ñooñu ci Quraysh lañ bokk ci géñoo. Takk na Xafsatu doomi Sidina Omar, naka noona Zeynabu bintu Jaasin mi yoon. Takk na Ummu Habibata doomi Abi Sufyaan. Takk na Ramlatu ak Juwayriyatu ak Ramlatu ak Safiyatu bintu Huyay ibn Axtab ak Zeynabu bintu Haris. 11 jigéen yi boole woon na leen ci jenn jamono. Xadijatu booba moom dee na. Ñetti jabar dee nañ ci loxoom, mu des juróom-ñeent. Juróom-ñeent ñooñu ñoo ko teñe, ñooñu ñoo di ay jabaram sallallahu alayhi wa sallam. Maariyatu Qibtiya jébéer la boo xam ne Muqawqis moo ko joxoon hadiya, mu def ko taara, moo jur Ibrahim doomam. Amoon na yeneen taara itam. Safiyatu moom du taara, yonent daf ko bayala, def bayala ga mu di ak canam, loolu it yonent ko jagoo. Aysa dana ne dara musuma naqari jaa dina lu ma naqadee ni jigéen ñi daa ñëw di may yonent bi seen bopp. Su booxum jigéen ji maye boppam, moo xanaa amu leen bàyyi leen maye. Yàlla daldi ne jépp jigéen ju may yonent bi boppam rek, booye bu yonent boo denc ko jabaram la. Mu ne ko sa borom nag gisuma lu mooy sa baneex ab bakkan rek lay dab, lu la neex rek mu yoonal ko. Xaalisatan mbir mu aji jagoo làkka ci yow min duunil mu'miniina walis way gëm ñi. Waaye loolu nag ci xasaay si yonent lay bokk rek. Yonent rek a sañ jigéen ñëw ne ko may naa la sama bopp, mu daal di ko def jabar. Ndax sëy ci shariatu daal fokk mu am kilifa gi koy maye ak jabar ji ci boppam mu wéet ci sëy, wéet ci xedda ak can laa budde ñu jox ko can lum néew néew, ak pas-pas bi laa budde ñu fas. Fokk itam mu am seede de ba ñuy fas, wala buñ fasee te kenn fekkewu ko, balaa ñoo xaraf seedelu sàkk seede de. Saaba yi noonu lañ daa dence, musuñoo takk ci kanami seede, lañ daa takk ba noppi yëgle ko, muy yëgle ga mooy do seede. Sëy daal bu fekkee ni jigéen ak góor gi rekk la, mooy nikaaxu sirri. Omar na ne daganalu ma ko, te su fekkoon maa ci jiitu, kon danaa ci jami doj ba danaa ku ko def ma jam lay doj ba nga dee. Nikaaxu sirri nag foo dee wute nañ ci, waaye li wét ci nikaaxu sirri mooy loo xam ne amu ñaari seede de. Ci ngërëm Maalik nag boo amee seede sax, soo amee kenn koo koy nëbb rek, nikaaxu sirri la ci moom. Juróom ñii daal laa budde ñu yëg sëy bi wala rek du sëy. Waaye daal su ko juróom ñii xamee daal, kon dootu nikaaxu sirri, di leen nëbb nañ ko sax. Loolu moo wét: jëkkër ji, jabar ji, kilifa gi ak ñaari seede. Lu néew néew daal sëy bi ñooñu nañ ko yëg, waaye góor gi rek ak ndaw si kenn yëgu ko. La xewoon ci jamono Sidina Omar, ñu naa diw day dafay féete ci kër diw toujours, waaw tey buñ fiñ ko ko maye. Sidina Omar woo ko mu ñëw, mu ne ko lu xew? Mu ne ko ndaw si dañoo bëggante te yaa ma alal ju feeñ, ma takk ko ci lu tuuti loo xam ne waaw rus na ko feeñal, moo tax suñu sëy ñu suturaal ko, maag moom rek ñoo ko seede. Omar ne lii nikaahu sirri di lii de su ma ci jiituroon, waaye danaa la jami doj ba ngay dee, waaye du ma ko daganal de firi sëy ba. Loolu mooy nikaahu sirri. Waaye su ko juróom ñi yëgee daal, kon dootu nikaahu sirri de. Waaye la gën ci sëy nag moo ñu feeñal ko. Waaw, moo tax ñu di ci tëgg ndënd, daganal lañu ci tëgg ndënd. Waaw, moo tax ñuy def waa ak céet ngay invité nit ña, ndax bu seede yi dee ba jeex itam, waaw, ñi ko yëgoon ñëpp am ñu des. Seede ci sëy pour doom ji la. Bu fekkee takk nga jigéen kenn seedewu ko, su doom ji juddoo mën nañ koo xas ne dafa juddu ci lu du takk. Waaye soo xamee ne am na seede nag, dindil nga sa doom aw xas rek.
Xad alimnaa, xam nañu, maa faradnaa, la ñu farataal, alayhim, ci ñoom góor ñi, fi azwaajihim, ci jabar seen. Góor moom liñ ko may mi ngi mooy bu mu takk, bu mu am jabar lu mooy dafa takk ci kilifa ak can ak i seede. Bu mu takk lu ëpp ñenant ñu muy boole. Te it waaw, na joxe can de. Yonent rek a saña waaw denc jigéen te joxut ko can, demut ci kilifaam, sakkut seede. Lu tax? Yonent moo gën a xëy ci jullit bu nekk boppam. Seede lu muy jariñ ak kilifa lu muy jariñ ci sëy, ëllëg suñu loree ndaw sa ñu jóg taxaw. Yonent moom du lor kenn, moo tax ba moom may nañ ko mu denc, waaw, sangelu ca kilifa yi de. Soo gisee Yàlla yaa yonent noonu nag ci soloy denc bi mu ko togee muy wax àddina yëpp jëm ci Yàlla, moo tax ba mu may ko mu denc jabar yu bari. Ñenant ñoo ci bokkoon ci Quraysh, ñi ci des ci yeneen giir lañ bokkoon. Ndax ñii di ay mbokkam, su dencee ci ñoom jabar daldi am fi ñoom doole. Ñi nga xam ne ay jaambur lay, su dencee ci ñoom rek ñu daldi nekk ay mbokkam. Su ko defee ak mbokkam gën a yaa, xoote bi mu xoote jëm ci Yàlla gën a yaa de. Loolu tax Yàlla may yonent ci denc loo xam ne may ko keneen ku dul moom. Yonent nag duut nit koo xam ne bànneexa bakkan dana ko jaamal naka kenn ci ñun. Du def lu mooy lu ko Yàlla digal. Ñi jam lislaam danañ jam yonent jabaram yu bari ñu doon denc. Wante fekk na Suleymaan Ibnu Daawuda 300 jabari gor la amoon ak 700 taara. Baayam 100 jabar la amoon te terewutoon ñu di yonent Yàlla. Yonent nag ba muy juddoo te am 25 at, mësuñ koo tudd tudd jigéen. Mës da bëgg jenn jigéen ba ni mu takk Xadijata. Bi mu takkee Xadijatu, mës da soxla jeneen jigéen ba ni Xadijatu génn àddina. Te boobu la nekk ci jamonoy ndaw, nekk ci jamono yoo xambaane. Kooku su toogee ba am 50 at, ba làq 50 at, di takk ay jabar, bànneex yóbbu ko ca de. Su doon bànneex mu def ko ba muy ndaw. Ndigal Yàlla ko ci yóbbu. Te seetal it ñim takk rek ci ngay xamee ne wutut bànneex. Kuy wut bànneex ci jabar, da ngay wuti jabar ju ndaw. Yonent ay màggat rek la jël. Aysata rek la jël ci njànq. Ñi ci des ñépp ñoo xam ne ay saabaama leen dencoon, génn àddina, ñu nekk di tumuranke di surga, mu yërëm leen, tàpp leen rek. Sallallahu alayhi wa sallam. Li kay laa yakkoona ngir bu nekk dina alayka war la xarajun tiis. Yaa xalal naa la ci soloy denc, ndax bu la am daaw ci tiis. Wa kaana laahu masa dañ Yàlla xafuuran di aji baal, rahiman di aji yërëm de. Turji man tasaaw, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne laaya ji wàccoon léegi. Bañ tànn looxee jabari yonent yi, lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne laaya ji wàccoon léegi. Bañ tànn looxee jabari yonent yi, ñu tànn seen jëf ju réy jooju nga xam ne jëfoon nañ ko, Yàlla naw leen ci ba ne léegi nag yow yonent, daganal duma ci yow nga fase ci ñoom kenn di ko wote keneen. Ñii nga xam ne tànn nañ Yàlla ak yonentam ak alaaxira daal, say jabar la ñuy doon ci aljanna. Ba loolu ni loolu xatal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko turji, da nga yéexe man tasaaw ku nga soob bi ñu ne ci ñoom. May nañ yonent bi séddale moome waru ko diggante jabaram naka mu ware góor ñi. Soo yeboo kii moome mu yéexe ko dem ci keneen. Lu tax? Moom digganteem ak xeet yi mi ngi mel ni sangak lu moom. Moo tax de ay xay de waru ko moom. Mooy suñ sang ñun ñëpp, ñun ñëpp ay jaamam lañ. Watu wii da nga tàpp yi lekk jëm ci yow man saaw ku nga soob. Bu la neexit nga tàpp ko ci say jabar. Sawdatu ba mu dijjee yonent daf ko fase. Ñu ne fase na ko ba ne ko jàppalee da. Ñu ne daf ko bëgg a fase. Sawdatu xam ko. Mu toog ca yoonu jàkka ja, nekk yonent ba mu bàyyi ko ci jàkka ja. Mu ne ko man awma soxla ci bànneex a bakkan. Nekk di sa jabar ci àddina ak àllaaxira rek.
Doy na ma. Waaye bu ma bàyyi de, nang ma bàyyi ci sa kër. Xay gi nga ma doon jox, may naa ko Aysata de. Yonent nangu. Moo taxoon mu daa jox nday Aysata ñaari moome, jox jabar yi ci des benn bés de. Guddi Sawdatu ga, Aysata ko doon, te Sawdatu ko ko may. Moo tax dagan na ci jigéen mu ne jëkkëram sama xay may naa ko diw, wala mu ne ko may naa la ko yow de. Yépp a yem. Bu ko mayee mu jox ko ku ko neex. Su seetee ku ko neex mu ne ko may naa ko diw it, ba tey loolu dagan la. Moom la Yàlla wax naa: in imra'atun xaafat min ba'lihaa nushuzan aw i'raadan falaa junaaha alayhimaa an yuslihaa baynahumaa sulhan wa sulhu xayr. Xéwénoo moo gën de. Wa man ibtaxayta, ku nga sàkku, mimman xasalta, ci ña nga ber, falaa junaaha, déet bakkaar, alayka, war la. Su la neexee nga am ci say jabar ñoo xam ne da leen jox guddi. Soo jëkkee ba bëgg ci ñoom kenn fi, sañ nga ko dellu sàkkooti de. Beroon na Safiyatu ak Sawdatu ak Zaynab bintul Haaris ak Ramlatu ak Ummu Habibata, jegeñal Aysatu ak Hafsatu ak Ummu Salamata ak Zaynab bintu Jaxsin de. Ñooñu la daa jox moomee. Ñi ca des dañoo nekkoon ci seen madrasa rek di jàng diine de. War nag madrasa jigéen bi jëkk a samp ci àddina, waaw, mooy kër Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Zaalika loolee adnaa moo gën a jegeñ an taqarra bu sedd a'yunuhunna ay gët seen de, wala yaxzanna ta buñ jàq, wa yardayna tañ gëdëm bimaa aataytahunna ca la nga jox leen ko de. Soo gisee Yàlla may loolu yonent, jigéen ñi dañ ko doon lëjal di merlanteeg moom ak a xuloo. Bi nga xamee ne Yàlla may na ko nag lu ko neex mu def, léegi nag jigéen ñi seen xol sedd na de, lu ca waay am rek xolam sedd. Wala Yàlla ya'lamu dana mu xam maa fi quluubikum la nekk ci xol seen. Yàlla xam na li nekk ci seen xol ci mbiram jigéen ak jàng jëm ci ñenn ña. Wa kaana Laahu mas da dañ Yàlla aliman di aji xam ay mbindeefam, aliman haliman di aji yéexe mbugal de. Aysa ko la gënoon a bëgg. Te nit mas naa ñëw ne ko yonent koo gën a bëgg ci nit ñëpp? Mu ne kile, fekk na Aysa taa ngi toog. Ñu ne ko ci góor ñi nag, mu ne baayam. Waaye bu daa séddale waa këram, lu mu leen di séddale daf koy yemale de. Ni yow Yàlla, li ma moom nii laa ko séddalee, li ma moomul nag Yàlla nag ma baal le, xol bi moom moomu ma ko. Waaw, kooku yow yaa ko moom, man moomu ma ko. Waaye li ma moom di ko séddale daal, dama koy séddale ci xemoo. Ba tànn loo ga wéyoon wàccee, te jigéen ñëpp nga tànn Yàlla ak ab yonentam. Yàlla ne ko: laa yaxillu daganut laka ñeel la nisaaw jigéen min baadu ca gannaaw juróom ñenent ñooñu. Wala an tabaddala du caageen bu nga wottat bi ne ci ñoom min aswaaji ni jabar de. Daganut ci yow nga fase juróom ñenent ñi de, dem indi ñeneen. Laa ji mën naa am ñaari taawil. Daganut nga takk yeneen jigéen teg leen ci ñoom juróom ñenent ñi nga xam ne tànnoon nañ Yàlla ak ab yonentam. Wala daganut ci yow nga fase kenn ci ñoom wotte ko jeneen jigéen. Wala a'jabaka di yéem loona la husnuhunna taar seen de. Gannaaw gi nag yonent su gisee jigéen taaram yéem ko lool, taxut mu saña wacc kenn ci juróom ñenent ñi def kooku ci palaasam de. Illaa maa malakat ndare la moom na ko yamiinuka ndeyjoor sa. Lu mooy taara. Wa kaana Laahu masa day Yàlla raqiiban di aji wattu alaa kulli shay'in ci lépp la. Yàlla ngi fuuglu lu nekk de. Amma daganu ci yonent mu jël jeneen jabar ji du juróom ñenent yi, nammut loolu. Mu fase kenn ci ñoom, bu fase kenn ci ñoom wala ñoom ñëpp, loolu lañ ko xaaye. Ndax su leen fase ñoom ñëpp te sañ da denc jeneen jigéen, kon dafay daldi def des di surga, te loolu amut ci yonent yi. Ndax sunna yonent yëpp mooy denc, te denc ci jikko yonent yi gën a mat la bokk. Te li gën a bari ci yonent yëpp ñu denc lañ, kuru yaa ak Isaa. Kon nag yonent bi bàyyi leen def surga, loolu xalaatuñ ko.
Mu bàyyi ci ñoom kenn wotte ko keneen itam, loolu xalaatuñ ko. Kon nag liñ ko tere daal mooy ñoom juróom-ñenant ñooñu daal nañ fi des, ñooñu daal nañ fi des ba faw. Terewut nag Yàlla xalaalal na ko mu denc jigéen ju ko neex ak jigéen ju ko may boppam. Ñu ne génnul àddina lu may xalaalal nañ ko mboolem jigéen ñi. Wa kaan laahu masa dañ Yàlla raqiban di aji fuglu ala kulli shay'in ci lépp lëf.